Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jaamu ci lu gën a fës. Dañ koy daal di door rek ak ajaratu Coura Macky. Comme niñ ko gisee nag, moom honorable député daal dina jóge foofu noonu ca Makka. Moom nag honorable député Coura Macky daal dina yëkkati ay kaddu, daal di koy jëmale ci mbirum troisième candidature président Macky Sall. Ku ne xam ne moom président ndiki le 3 juillet daal dinay renoncé ne du bokk ci les élections yi nga xam ne ci la ñu jëm 25 février 2024. Waaye moom Coura Macky dafa am yenn kàddu yoo xam ne waxoon na ko ne président Macky Sall bu déposé wul troisième candidature am, da koy daal di porter plainte. Waaye la nga xam ne daal dina koy xamal ginnaaw ba mu jugee foofu noonu ca Màkka, moom Coura Macky nag nee na ba mu dégloo discours président Macky Sall bi, neen dafa jooy ba daal di dafa xëm. Li ko waral nag mooy discours bu responsable bi nga xam ne président Macky Sall daal dina koy tenir, moo waral porte plainte bi nga xam ne doon na ko wax, daf koy daal di teg ci suuf, ndax président Macky Sall war na askanu Sénégal que ne moom responsable la, te kaddu ya nga xam ne waxoon na ko depuis le début daal dina koy jëfee, que ne du def li nga xam ne moom mooy troisième candidature. Ba sax ku nekk xam ne ñi nga xam ne ñoo doon génn di addu ci mbir mi, di wax que ne président Macky Sall léeg-léeg, ñoom daal dinañuy rus bu baax a baax a baax ginnaaw discours bi nga xam ne président Macky Sall amal na ko. Moom Coura Macky nag daan nañ ko dégg itamit muy wax wàllu second quinquennat. Na ku ne xam ne moom da doon dooleel président Macky Sall mu ngir mu def li nga xam ne moom mooy troisième candidature am. Waaye nag bañ ko laajee itamit ci tristesse bi nga xam ne Marème Faye Sall, première dame, amaloon na ko ginnaaw ba président Macky Sall renoncé, moom nag Coura Macky moom nee na li waral Marème Faye Sall daal di mel noonu de mooy que sénégalais yi lu nekk rek lañ daal di yàq ki nga xam ne moom mooy borom këram di président Macky Sall. Loolu nag moo ko daal di jàpp, moo waral mu daal di amee boobile tristesse. Waaye nag moom nee na mbir mi bettu ko benn yoon, maanaam président Macky Sall ne du ma déposer candidature am, bettu ko benn yoon, xamoon na ko ba Marème Faye Sall sax moom ci boppam moo ko waxoon ne ko doy na, maanaam ñoom seen mandat, seen ab ay mën na yem fii nii ci 2024. Loolu nag Coura Macky moo ko daal di xamle. Waaye yemul ca loolu li, daal dina ci yokku ne avril bu président Macky Sall di génn palais ba, moom nag dafay daal di génn foofu noonu ca Assemblée nationale, parce que président Macky Sall du ko gën a gore, ndax fa mu ko fekk ak fa mu ko jëlee indi ko foofu noonu ca biir assemblée. Loolu rek moo waral que ne bis bu président Macky Sall bàyyee réew mi, moom itamit dafay daal di bàyyi foofu noonu ca Assemblée nationale. Moom sax nee na bëgg na ko, waaye Amadou Mame Diop, président bu Assemblée nationale, moo ko xamle ne ko sa contrat jeexagul, kon mënagoo bàyyi assemblée bi, waaye da ngay xaar. Moom nag nee na dafay xaar avril bu président Macky Sall di génn rek, mu daal di ànd ak moomu génn. Moom nag Coura Macky yemul ci loolu le, daal di détruire ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop, mu nekk deuxième bu Ousmane Sonko, maanaam nekk deuxième ca parti boobile di Pastef. Ku ne xam ne yoon daf koo daal di teg loxo ca kaddu ya nga xam ne yëkkati woon na ko, daal di koy jëmale ci président Macky Sall, que ne capable na empoisonné ñi nga xam ne ñoom ñooy ay adversaire, maanaam ñi nga xam ne bëgg nañoo doon candidat te ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar wala biir APR. Mu nekk kaddu yoo xam ne nag amaana daf koo daal di rëcc, parce que erreur de communication moom la Birame Souleye Diop daal di xamle. Waaye moom Coura Macky daal dina koy détruire bu baax a baax, ndax mi ngi wax que ne Birame Souleye Diop mësul bëgg ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, leader de l'opposition. Loolu la ki nga xam ne moom mooy Coura Macky daal di xamle, ndax mi ngi wax que ne heure bu ñu nekkee ensemble Assemblée nationale, daf koy wax ne ko deuxième bu Ousmane Sonko, mais nag dafay ree rek daal di dem. Waaye nag nee na bu jàppoon Ousmane Sonko, mën na koo faagaagal, parce que bëggu ko. Te kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko daal di koy wax président Macky Sall, nee na kàddu yooyu noonu Ousmane Sonko la ko bëggoon a jagleel. Maanaam moom Coura Macky daal moom nee na daal ki nga xam ne mooy Birame Souleye Diop mësul bëgg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, te kàddu yu ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci deru ki nga xam ne mooy président Macky Sall, noonu itamit la ko mën a tegee ci deru ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nekk président bu parti boobule di Pastef. Teg ci nag daal di menacé, di wax que ne Birame Souleye Diop dootul amati jàmm ci mim réew, ci dootul amati jàmm ci li des ci li nga xam ne moom mooy dundam.
Te tamit daal dina koy futti wax itamit lépp loo xam ne rek daal dina koy xamal, ndax moom jàpp na ne moom Birame Souleye Diop, moom Coura Macky yàgg na koo jàppale biir Assemblée nationale. Ginnaaw ba ko waa kër Sonko yi commencé woon di ko sotee, moom Coura Macky nee na moo ko doon jàppale biir assemblée. Bu génnee sax daf koy daal di remercier ndax jàppale bi nga xam ne mi ngi ko doon jàppale. Kon moom ku xam ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop la, daal dina koy détruire, yàq na ko lu toll ni keteme. Waaye tamit wax na ne pareegul ci Birame Souleye Diop, te lépp loo xam ne rek xam na ko ci moom rek dina ko daal di yéggee. Buñ jógee ci loolu dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Malick Thiandoum, nekk ab journaliste foofu noonu ca TFM. Moom nag daal dina recadrer ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci sortie bi nga xam ne moom la def niki démb foofu noonu ca France 24. Ku ne xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi wax que ni bu bokkul ci élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu jëm en 2024, ne bu ci bokkul kaw dina daal di am ci réew mi. Yooyu lay kàddu nag la ki nga xam ne mooy Malick Thiandoum daal di naqarlu bu baax a baax, ndax mi ngi wax que ne bien vrai que ne Ousmane Sonko mi ngi subir li nga xam ne moom mooy ay injustice fii nii ci réewum Sénégal, waaye nag moom journaliste bi la di Malick Thiandoum mi ngi wax que ne Ousmane Sonko am na loo xam ne bëgg na ko, mooy jiite réew mi di Sénégal, te tamit am na responsabilité bu bëri boo xam ne daal dina koy am, waaye tamit stabilité ak bien public, bien privé yi daf ko war a sàmm bu baax a baax. Kon nag waru wax que ne su ma bokku ci ay élection kaw mooy daal di am, ndax moom nee na ku ne xam ne Ousmane Sonko bëgg na accéder au pouvoir, te tamit bëggul bu yeggee ci pouvoir ba nekk di defaraat ak defar, alors que bëgg na bu yeggee ci pouvoir bi daal di continuer li nga xam ne loolu la prédécesseur am daal di def, muy président Macky Sall. Moo waral Malick Thiandoum daal di koy recadrer bu baax a baax, na jàpp ne Ousmane Sonko warul yëkkati yooyu li kaddu. Buñ jógee foofu dañuy daal di dem ci Momar Diong, moom nekk ab analyste politique. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu itamit daal di koy jëmale ca Idriss Seck, ndax ku ne xam ne moom Idi am na ay kaddu yoo xam ne yëkkati na ko, waaye Momar Diong moom nag nee na dafa daal di am mbégteel ca ba mu déggee Idi daal di yëkkati yooyu lay kaddu. Te ku ne xam ne Ousmane Sonko la nga xam ne loolu lañ ko teg ci wàllu Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, ku ne xam ne boobule décision nekkagul décision bu définitive boo xam ne dafay empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu daal di jëm. Moom nag Momar Diong mi ngi wax que ne propos yooyu le moom Idi war ko woon yëkkati, rawatina ñu nekk ci dëkk boo xam ne dëkk démocratique la, dëkk ak ki nga xam ne moom mooy Idi di wootee ne moom ab homme d'état la. Am na ci yenn yoo xam ne waru ci woon dugg, di wax que ne Ousmane Sonko mën na xaar ba 2029 mu daal di bokk ci élection, comme que jeune la, na respecté li nga xam ne loolu la ko yoon daal di teg, alors que décision boobu nekkagul décision boo xam ne décision bu définitive la. Waaye nag moom mi ngi xamle que ne trahison nekk na mbir moo xam ne dafa fréquent ci mbirum politique, waaye nag manière bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi subir injustice, gisagul benn politicien bu subir yooyu les injustice. Waaye te mi ngi xamle que ne Ousmane Sonko nañ koy trahir aussi, gisul benn homme politique boo xam ne mës nañ koo trahir ni ni mel. Waaye nag moom nee na trahison yi tamit mi ngi ñëw, te am na ci yeneen yoo xam ne daal dinay des. Waaye nag moom ñi nga xam ne sax daal dinay demaat ci 2019 la nga xam ne xewoon na élection présidentielle yi, ndax mi ngi xam ne que ne moom le maire de Ziguinchor Ousmane Sonko jamono ji moo téye li nga xam ne moom mooy flambeau opposition bi, ndax ginnaaw élection yi ba mu daal di jàllee, ku ne xam ne Issa Sall dafa daal di dem ca pour mouvance présidentielle, Idriss Seck tamit ndiki noonu, Madické Niang dafa daal di décider bàyyi li nga xam ne moom mooy arène politique bi. Ousmane Sonko rek moo fi daal di desoon daal di tenir li nga xam ne moom mooy flambeau bi. Waaye tamit mi ngi wax que ne bu nekkuloon Ousmane Sonko, mën naa ne opposition bi jamono ji li ñu am ci wàllu législatif ak local bi aussi duñ ko am, ndax lépp rek Ousmane Sonko moo ko daal di liggéey. Loolu itamit nañ ko daal di nangul bu baax a baax. Moom Momar Diong, analyste politique, moo daal di yëkkati yile kàddu. Fii la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen di information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 digital.